Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Salam TV. Waaw, di wax rek ci problème yi nga xamante ni moo am ci réew mi. Waaw, ay ndaw lañ di liggéey, di daan suñu doole, di ñax pour jëriñ suñu famille ak sunu askan. Donc li ñu bëgg a wax, li ñuy bëgg a wax mooy li am ci réew bi te Sénégalais yëpp di ko dund, mu metti trop. Waaw, mu metti si ñëpp. Ku wax ne affaire bi méttiwul rek, dafa agsiwul ci yow. Donc kon li ñuy wax Sénégalais yi, ñu ngi leen di ñaan rek nañ muñ. Waaw, dañ xam ne lu ñu muñ rek day jeex, parce que Sénégal instant bi métti na, métti métti ba nga xamante ni. Waaw, Sénégal instant bi ñu toll, ku ne méttiwul rek yow, ku ne méttiwul, dama yoo xam ne da nga dundul. Waaw, parce que dund bi seer na, saako ceeb seer na, xam nga, ciment seer na, diwlin seer na, lépp seer na ci Sénégal, lépp seer na. Waaw, kon nag ki ñu war a mën a dimbale mooy état bi. Waaw, état bi nag, état de Sénégal dañoo war a mën a dimbale askan bi ci yombal dund gi, dimbale askan bi ci jafe-jafe yi nekk ci réew mi, ñu teggi leen ko. Parce que nag Sénégal, nañu waxante dëgg rek, mais Sénégal dafa métti. Sénégal da ngay am benn soxla, bëgg koo faj sax mu doon problème. Waaw, yow da ngay nekk benn salarié bu am weer ay 50 000 wala 60 000, ah, bëgg a dëkk si benn néew bu 20 000 wala 25 000, 30 000 jëm kaw. Est-ce que ay comprendre? Imagine nga war a dund ci salaire boobu, war a di def say déplacement, war a di yónnee ci dëkk ba, ah, war di def lépp, comprendre nga? Mu doon lu garaaw loo xamante ni ku ko dund rek doo ko xam. Waaw, balam salaire yi nga xam ne ñu ngi seen salaire yegg na ay benn montant bi, moo xam 100 000 wala jëm kaw, 200 000 wala 300 000, 500 000, yooyu ñooñu dafa mel ni ñoom du ñu yëg problème mu dëkk bi. Mais ñi nga xamante ni ay ambulant man lañ, ay xoslu man lañ, ay ñi nga xamante ni ay kii, ay baana baana yu ndaw lañ, comprendre nga, ñun ñoo gën a yëg méttiwaay dëkk bi. Waaw, dëkk bi nag mënul boole métti, yaa ngi dégg, xol yi di tàng, dund gi seer, xol yi di tàng, comprendre nga? Waaw, man nag li ma bëggoon ñaan président bi mooy na gestu Sénégalais yi, na dimbale Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi sonn nañ, jeunes yi sonn nañ. Boo gisee jeunes yi di jaar ci géej gi di dem, dañoo ñàkk espoir. Waaw, jeunes yi bu ñu jaar ci géej gi di dem rek, dañoo ñàkk espoir. Donc li ñuy ñaan mooy état bi gestu jeunes yi, gestu néegu doole yi, surtout ñi nga xam ne ñu ngi ci kaw gi tamit. Ñooñu sonn nañ trop, sonn nañ trop trop, ñu nekk ci kaw gi. Waaw, man côté bi ma dëkkee muy département Mbirkilaan, foofu am na ay problème yu dul jeex. Waaw, foofu am na ay problème yu dul jeex. État bi nañu ci jàppale. Ñi ngi am foofu benn yoon boo xamante ni, ah, yoon bi nga xamante ni yoon boobu depuis temps Ablaye Wade lañ ko waroon nañ koo tali. Yoon boobu noonu fu ministre Aliou Sow ci yoon boobu la dëkk, comprendre nga? Bëri na ay autorités yu dëkk ci yoon boobu noonu. Kon yoon boobu noonu yoon la ñu war koo tali. Donc ñi ngi ñaan nguur gi, état bi mu talil ñu yoon boobu jógee Mbirkilaan jàpp Maabo, ngir Yàlla, lillahi wa rasuli. Dimbale leen Sénégalais yi, dimbale leen askan bi. Waaw, dimbale leen Sénégalais yi, ngeen dimbale askan bi, parce que askan bi dañ leen fal pour ngeen liggéeyal ñu, wala déet? Faluñu leen pour leneen, dañ leen fal pour ngeen liggéeyal ñu. Donc kon da ngeen war a liggéeyal askan bi, ah, bàyyi politique bi, wàññi politique bi. Tey ñaan président bi nag bàyyi politique bu bëri bi. Waaw, na bàyyi ki nga xamante ni mooy opposant bi mu tëj. Dëkk bi instant bi ni amul kii, yaa ma gën a xam. Dëkk bi instant bi nii stable, kenn mënul liggéey liggéey bu normal, yaa ngi dégg. Ñu ngi ñaan président bi mu bàyyi opposant bi nga xamante ne tëj na ko, ñu koy wax Ousmane Sonko, nga xamante ni jeunes yi dañoo am ci moom yaakaar, dañoo amoon ci moom yaakaar. Kon nag warul mën a ñëw Di yàq yaakaar googu noonu, yaakaar gi ñu am ci Ousmane Sonko waru koo mën a ñëw yàq ko. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Li ñu ñaan président bi mooy mu bàyyi Ousmane Sonko ñuy waxtaan, dëkk bi nekk si jàmm. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ousmane Sonko dafa ñëw indi projet bu leer pour jeunes yi. Waaw, koo xam ne yow da ngay woote sa meeting, ay junne junne personne ñëw si meeting bi, mu fees dell. Tey nga bëgg a ñëw dagg yaakaar googu noonu, bëgg a tas partem. Mais mun nga tas parti bi, mais est-ce que mun nga ko tas si biir xol yi ak xel yi? Loolu nga foofu ngay xoolee. Ah, am na loo xam ne xas na ba dugg si xel yi, dugg si xol yi ba pare, mën na toog koo génnee. Donc li ñuy ñaan jàmm, dañuy ñaan jàmm ci réew mi. Waaw, di ko ñaanal bépp Sénégal, di ñaan jàmm ci réew mi. Tey wax président Macky Sall nag gestu way néegu doole yi. Dafa war a libérer Sonko, opposant bi nga xam ne depuis mu jàpp ko, depuis 2021 ba léegi Sénégal amuñu jàmm daanaka. Depuis 2021 ba léegi Sénégal mënuñu am jàmm ci affaire Sonko, Macky Sall. Comprendre nga? Donc Macky Sall moo war di bàyyi loxoom tuuti, bañ di topp ñi koy dugal. Am na si ñoo xamante nii bu Macky Sall wàccee dañ ko naan ñu ko ni yàq bu naqari dem toppi keneen. Am na ñoo xamante ni fu tooy rek la ñuy dal. Comprendre nga? Waaw, di bu leen ma xoolee jeune comme jeune laa di wax nii, bu leen xool loolu, mais li ngeen di xool mooy li nekk sama li may tibbee sama xol di ko wax. Macky Sall daf moo war a fexe réew mi am jàmm, ndax moom lañ dénk dooley dëkk bi. Donc comprendre nga? Kon nag maanaam li xew ci Sénégal yëpp, li ci ëpp responsabilité am la, parce que moom moo war a apaiser mbir yi. Waaw, donc comme moo fi waxoon ne am na ay dossiers yoo xam ne maa ci teg sama conco, ndax bu ko justice bi yëngalee mën a taal dëkk bi, mu teg ci concom. Dossier boobu noonu amul bu ci gën a yell bu dossier Ousmane Sonko. Kon li ñuy ñaan Yàlla, dossier Ousmane Sonko bii nañu waxtaan, ñi teg ko ci suuf, ñu bàyyi ñëpp nekk candidat. Sénégalais yi tànnal ku leen neex seen candidat. Yéen a ngi comprendre? Réew du loo xamante ni dañ koy donn, wante nan kee may donn, kee may donn. Réew démocratie, maanaam ay carte moo koy joxe. Comprendre nga? Kon nag li ñuy ñaan président bi mooy mu bàyyi képp ku bëgg a bokk mu bokk. Lu xel mënul nangu tamit, yow munoo nekk ne da ngay jégal ñi nga xam ñu ngi leen di tuumaal alalu réew mi ay milliards, ah, ñu ngi leen di tuumaal ay milliards ñi sàcc ko, ah, nga bëgg leen jégal ñu bokk ñi doon candidat. Yow ki nga xamante ni moom musul sàcc alalu réew mi, Ousmane Sonko musul sàcc alalu réew mi, liggéey 15 ans impôt domaine, ah, génn loxoom set wecci, doon jullit, jàngee ci réew mi, amee teggee ci réew mi, léppam nekk ci réew mi. Comprendre nga? Li lu bëri jaral ko mu bàyyi ay bien pour dimbale Sénégalais, yee Sénégalais, yee xel yi, taal xel yi. Daa ñëwoon fekk ñuy nelaw, mu jël xoolal géeju ndox xëppuñu ko, ñëpp yeewu, ñëpp a yeewu léegi, xam lu xew si dëkk bi. Seen comprendre? Donc li ñu ñaan daal mooy Ousmane Sonko na bokk si élection yi. Waaw, keneen ku mënti doon tamit na bokk si élection yi. Waaw, ñi ngi ñaan loolu quoi, ñëpp bokk si élection yi, Sénégalais yi tànnal seen bopp. Waaw, Sénégalais yi kenn waru leen a tànn, du président bi, du France, kenn waru leen a tànn, ndax Afrique, africain yi dañoo yeewu léegi. Salaamaaleykum.
Waaw, mu metti ma loolu wax dëgg Yàlla, mu metti ma, metti mboolem patriote yi nga xam ne nii ñoo gëm procès Ousmane Sonko, am ci lu metti lool, ndax bu nu sañoon du demee noonu, ndax procès boo bu la Sénégal yëpp noo ci adhéré, bëgg ko, wóolu ko, gëm ko, jàpp ni buñ ko toppan ba ci cëppaandaw ja doon na am sens. Mais nag malheureusement dara weesul, xanaa nu jéem a continuer rek góorgóorlu te xam ni Yàlla mën naa def mbir moomu dina jàll, ndax Sonko ñun ba léegi ñu ngi amandi yaakaar ni 2024 day nekk président Sénégal. Loolu moom amandi nañ ci yaakaar moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu day yéene la rek. Yéene nag moom ak li Yàllay dogal du bokk. Ñaare mën nga am sa yéene ci def mel ni mbir, waaye nag na nga ko yéenee mën naa bañ a demee noonu. Ñun daal suñu bëgg-bëgg ak suñu yéene ñun tam mooy 2024 mu jël réew mi teg ko ci loxo yi président Ousmane Sonko. Yooyu yéene daal la ñu am suñu diggante ak Sonko. Waaw, loolu yàgg na ci politique, yàgg na ci politique aussi. Dañoo def en face ak régime boo nga xam ni day régime mu bu day régime mu jaay doole ak mettital nit ak toroxal nit ak humilier nit. Foofu boobu régime moom lañ defal en face. Léegi nag ñun ñoo ngi koy tenir di jéem a muñ, ndax lu toll ni 800 militants ñu tëj ko ci benn parti, loolu ak singali la gun def ci Pastef. Loolu ñun gëmuñu ko, loolu ñun gëmuñu ko. Bu fekkente dañuy montage wala ñuy suyee ay théâtre, Covid 19 la leen Sénégalais yi xamee, wedd nañ leen bu yàgg.
Jib ca Covid 19. Yaa ngi dégg bu ñuy suyee théâtre ak PS, ah loolu lu leen soob la ñu koy wax, mais nit ñi moom xam nañ nu mu demee, xam nañ ni mbir mi demee lépp la ko commencé au début à la fin. Ñun moom foofu lañ toll, nekkuñ ci théâtre yi gouvernement bi joué ak yaakaar mën naa wax ci xelu askan wi. Nit ñi ñoo leen goqi, nit ñi ñoo goqi gouvernement bi, noonu la demee.
Keroog lu génn sax média bi keroog jaaxal na gaay génn ne média bi jékki-jékki génn ci biti, te toog nañ ay fan a ngi nii gis ñu benn image ci terrain bi, jékki-jékki rek ñu gis ministre bi ay journaliste, jaaxal leen yéen militants yi.
Moo lay wax ni montage la bu ñu waxtaane, montage bu ñu waxtaane la. Comme dañ ko waxtaane nag, bu ñu wootee journaux yi, ah dinañ ñëw, ñoom dinañ ñëw, luñ programme daal waxtaane ko. Waaye ñun moom li ñu leer mooy li ñu nuy jiiñ dara du ci dëgg, dara nekku ci dëgg. Ñoom ñi ci wax nag di ci jëf, ah ni ñaa ngi leen di xool rek, moom askan bi dinañu àtte incha Allah en 2024. D'accord, ah comme que moom justice bi ku ne xam na ni mu tëddee, ku ne xam na ni justice bi tëddee, loolu moom la Sonko de xeex, ñun tam loolu la ñuy xeex wax dëgg Yàlla. Ah loolu nag bis bu Yàlla defee Ousmane Sonko ak ñi mu àndal jot ci réew mi, yooyu yëpp des na ko lijjanti mu tege ci yoon incha Allah rabbi tabaaraka wa taala. Waa patriote yi di leen wax daal, bu leen découragé, bu leen xaddi, bu leen def leen. Sonko moom légitime na, set na wecc, set na wecc. Bu ñu yeggee 2024 dinañ jël pouvoir bi teg ko ci loxoom ci kàttanu suñu borom ak ndimbalam incha Allah rabbi tabaaraka wa taala. Amuñu ci lu ñu werante, amuñu ko ci, leer nañu nañ. Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, merci, jërëjëf.